Bu PDS, suñu papa, ñu ngi koy nuyu au passage. Moom jàpp na ni su fekkoon tey ji Ousmane Sonko njëkkee woon na def li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale am, ba wax li nga xamante ni foofee la fekk réew mi ak tamit fañ ko bëgg jëmee, kon dans ce cas là polémique du am ci li nga xamante ni moo ñeel fonds politique yi président wax fekku fi dara.
Waaw, xam nga tey jii c'est la première fois man ba ma nekkee Maam Góor ba léegi, te yaakaar naa ni maa ngi bëgg am ay at tuuti, c'est la première fois ñu am benn premier ministre mu war a def déclaration de politique générale, mu ne dafa am benn gàllankoor bu nekk ci assemblée bi, tant que dindiwuñ ko duma ko def. Man nag loi assemblée yi maîtriser wu ma ko, sama xalaat laay wax. Tey jii man bu ma doon Ousmane Sonko, même su fekkee ni gàllankoor yooyu nekk na fa, Amadou Ba nekk na premier ministre, gàllankoor boobu nekk fa te terewul dafa ñëw def déclaration de politique générale am. Un deuxièmement, ñi nga xam ni ñoo bokkoon les députés de Yewwi Askan Bi yi far ak ñoom, tey jii déclaration de politique générale boobu bañ koy dee def, mënoon nañ ni ñoom duñ ci ñëw parce que assemblée bi dafa am ay manquements, mais dañ caa ñëw ba pare boole ci def motion de censure boo xam ne tey bu réussir woon dañuy daaneel gouvernement Amadou Ba. Donc nag tey man ci sama gis-gis, grandeur mooy tey jii le premier ministre accepté dem def déclaration de politique générale. Man li ma jàpp ni déclaration de politique générale, man pour man sax nekkul lu compliqué wala lu metti. Réew mi fii laa ko fekk, fii laa ko jëmee, ci wàllu culture lii laa ci bëgg a def, ci wàllu sport lii laa ci bëgg a def, ci infrastructure lii laa ci bëgg a def, ci wàllu lii lu nekk.
Kon foofu da ngay rejoindre foofu.
Man dama jàpp ni
Foofu kon da ngay rejoindre Père Doudou Wade bi jàpp ni loolu bu jiitu woon xëy na polémique du am ci li nga xamante ni.
Mais loolu la, parce que Doudou Wade, man bokk man Maam Góor gisuma ci Sénégal koo xam ni moo ko ëpp xam-xam ci wàllu assemblée, parce que au moins xam nga man j'ai beaucoup d'amis députés yoo xam ni am na lu bari loo xam ni buy xew dañ koy woo mu jox leen. Am na ñoo xam sax bu ñu amee séance plénière yooyu ñuy def, dinañ am ñoo xam dañuy dem ni ko ah lii la ñu war a def, mu jox leen ci xalaatam. Donc c'est quelqu'un boo xam ni ci âge bi mu toll ak fi mu toll ci réew mi, nekk un sage. Du digal kenn loo xam ni gàllankoor buy lor Sénégal la. Donc man sama gis-gis mooy DPG bi, mooy le premier ministre dafa waroon dem taxaw def ko. Comprendre la. Wax fan la jëlee Sénégal ak fan la jëmee Sénégal. Voilà.
Alors beneen mbir bi nga xamante ni ci bilan bi ba tey bi président di jënoog presse bi di wax ci li nga xamante ni moo di bilan 100 jours yi, wax na ko muy digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Président nag nee na ñoom ñaar ci kaso bi la ñu nekkee xarit, parce que daf ko wax ni ko solution bi nga xamante ni daal jàpp naa ne buñ ko tegee mën a yow dañu àndandoo liggéey liggéey ba ca war moo di ñu nekk ay xarit. Nee na ñu nekk ay xarit. Lu ñu mel tamit nee na Ousmane Sonko bu ko neexee mun na lorñe bu baax li nga xamante ni moom moo di la fauteuil Waaw, yow jàkk chaise boobu ni ko président waxee, yow ban déggin nga ci am?
présidentiel. Bu ko neexee nee na ko jàkk chaise bi. Man déggin bi ci am bëri na façon. Xam nga déggin mooy bu nit ñi demee ba prêter attention ni premier ministre bi mu ngi lorñe chaise bi. Moom bu ko neexee mu war ko ni ko yëg naa ni sama chaise bi ngay lorñe. Xool ko. Loolu nag wax boo gis am na peut-être lu làqu ci ginnaaw. Beneen bi ci topp mooy seen xaritoo. Xam nga wax bu defee nopp yi koy dégg ñoo war a wér. Parce que tey jii man Maam Góor laay wax de, sama gis-gis laa wax. Tey ci li ma dégg nee nañ président Diomaye tudde na doom Ousmane Sonko. Mu dëgg la, xamu du dëgg, mais su fekkee ni tudde na ko doom te date bi ñuy wax ni ci la ko tudde doom am na, muy ay 2016 wala 2015 wala 2017, man yaakaar naa ni doom bu ñu demee ba nga koy tudde nit, ki nga koy tuddee day nekk sa xarit wala mu nekk sa parent. Parce que man su ma amee doom, yonent bi laay xalaat bu dee góor, wala sama papa bi ma jur, wala sama frère bi ma bokkal ndey ak baay, wala sama xarit boo xam ne yàgg nañu ànd. Comprendre la? Donc boo demee ba nga man xam nga lan laa gëm. Peut-être président bi ni mu waxee, xam nga loolu lan la. Mooy comme tey jii Sonko nee na man maay Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Mu nekk ci ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci kaso bi. Amaana ñu waroon génn pour dem élection, ñu signante ay pacte waxtaan. Comprendre la? Confirmer seen xaritoo. Mais man mënuma gëm ni ñoom ñaar bi ñu nekkee kaso la ñuy door a nekk ay xarit. Man Maam Góor gëwma loolu. Li ma gëm mooy non, li ma gëm xam nga mooy lan? Mooy tey Penda, man su ma demee ba lay tuddee doom, yow sama xarit ngay nekk, ma tuddee la sama doom. Doom kenn du ko tuddee benn sénégalais lambda. Koo dajal yow di nga jël yow tey en tant que jigéen, boo doonoon góor di nga dajal benn Ismaïla Ndiaye nii rek ci mbedd mi nga am doom ni Ismaïla Ndiaye moom laa ko tuddee. Non, booy tuddee doom sa sëriñ nga koy tuddee, sa xarit, sa mbokk. Man nag dama jàpp ni bu fekkee ni turandoo boobu ñuy wax ni moom am na, Na ko doom, su fekkee c'est vrai, c'est avéré, mooy.
Ah, c'est vrai que ndax ci entretien sax dégg ko mu ne Ousmane Sonko sa jour boobu rek.
Waaw, léegi Penda, léegi yow.
Ñëw na jël si ki nga xamante ni moom moo di
léegi yow en tant que sénégalaise, yow xalaat nga ëmb ni mu méttee ak ni mu diisee, nga am sa doom tudde ko nit te du sa xarit? Loolu mënul nekk. Da nga naan ñoom ñaar bi ñu nekkee ci kaso bi ba dem ba xalaat ni réew mi mu ngi leen di xeeñ, mu ngi leen di jege, ñu toog waxtaan, signante ay pacte: su ma faloo lii, su ma faloo lii wala lii, ñu waxtaane ko. Mais man gëw ma ni ci kaso bi noonu la ñu commencé nekk ay.
Am na ñu jàpp ni tamit président foofu peut-être da ko xaw mag, da ko bëggoon cax ci ni ko daal bu dee dëgg la da ngaa bëgg toog sama place.
Yëg naa ko.
Waaw, yëg naa ko tey.
Xam nga loolu junj naa la ko. Xam nga dama ni tey ji bu fekkee nit ñi dañuy wax ni diw mi day piis sama benn affaire, ma ne eh day ko xool, gis naa ne yaa ngi koy xool. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Tey jii sénégalais yi, président Bassirou Diomaye Faye la ñu fal, mais tamit ki nga xam ni mooy premier ministre bi dafa jàpp ni liggéey na ci liggéey bu bari, parce que tey jii boo demee ba nga xam ni yow dañ lay identifier wu, da ngay dañ lay identifier ci nit, nit ki am ndam, yow nekkatoo ko tuuti.
Lan moo différencier dans ce cas là président Diomaye Faye ak ku mel ne Macky Sall ci point boobu? Parce que Macky Sall ci nguuram dañ daan wax ni képp ku bëggoon, képp ku xool fauteuil bi rek dara daan wàcce.
Waaw, xam nga loolu man nit ñi ñoo xam nga accusation dafa yàgg am, jiiñ nit ni day xool chaise kii wala kii, kenn ku nekk ak ni ngay apprécier. Tey jii position bi président Macky Sall nekkoon, nga xam ne dafa bokkoon PDS, mu dem démissionner ci instance yëpp, dem 3 ans wuti réew mi, ñëw gañe ko, bokkul ak Diomaye bi nga xam ne dafa nekkoon ci tutelle Ousmane Sonko pendant 10 ans, ñu ànd di ñafe benn affaire, après dem kaso, affaire demee noonu. Donc moom wax na ko, nee na koo xam ne depuis 10 ans j'étais sous son, nu mu ko tuddee sax?
Sous son ombre.
Sous son ombre. Donc tey jii le fait que tey jii nit ñi di wax naan man daf may gêner, dafay def li déranger wu ma, parce que j'étais sous son ombre depuis 10 ans. Donc wane na ni moom respect ak gor gi nga xam ni moom la yàgg a ànd ak Ousmane Sonko, dëgg la ci moom. Mais bokkul moom ak président Macky Sall bi nga xam ni tey dafa bokkoon ci benn parti politique boo xam ni mentoram moo ko moomoon, mu dem ba sentir ni xaj na ci parti bi, xat na ci parti bi, mu démissionné dem wutili boppam. Kii dafa resté ci biir ba keroog Yàlla di dogal. Xam nga di xeex nag, di ñafe, di góorgóorlu ba tey ji mu sës fi war a dem, waa ji ñëw jàppale ko mu falu.
D'accord, mais ci déclaration de politique générale bi, alors certainement ñu ngi ci jëm, puisque ni nee nañu président de groupe parlementaire yi ñu ngi doon waxtaan pour xool naka la ñuy amalee li nga xamante ni moo di coppite yi ñu war a am ci li nga xamante ni moo di règlement intérieur bu su ko defee moom le premier ministre mu ñëw def li nga xamante ni moom moo di déclaration de politique générale bi. Ci wàllu bu ni mel également, xam nga ni leader wu coalition Diomaye 2024, les Mimi Touré, les Aïda Mbodj et autres, moom di Mamadou Mamba Guirassy, ñoom ñëpp def nañ fan yee passé conférence de presse avant-hier su ma juumul. Ñoom nag jàpp nañu ni tey jii war nañ jëm ci li nga xamante ni moo di dissolution assemblée nationale, ndax jàpp nañu daal bi lépp assemblée reflété wul li nga xamante ni moom moo di maanaam sénégalais yi fi ñu leen teg ci tënk, bu ñu sukkandikoo ci résultats yi nga xamante ni ñoom am nañ ko ci li nga xamante ni moo di présidentielle bi. Ba tax sax mel ni Mimi Touré jàpp ni l'assemblée actuellement ni maanaam dafa illégitime.
Non, benn moom damay rafetlu le fait que ñu jéem a daje, parce que réew mi pour mu dox faaw ñu waxtaane ko, parce que bu fekkee ni ñëpp dañu nekk sur la défensive mooy dara du fi dox. Ñoom nag ñi ànd ak ñoom ak ñi leen faral, ñoom bu ñu sañoon dañuy tas assemblée bi. Ñi nga xam ne tey jii daan nañ dem ci plateau télé yi di xeex di ñafe ak yooyu mën a dugg assemblée tey jii, ñoom loolu la ñu bëgg. Est-ce que comprendre la? Tey am na ay députés yoo xam ne tamit agité woon nañu ni ñoom dañuy dem def benn pétition lu woote benn loi boo xam ni président bi deetul mën a tas assemblée. Man dama bokk ci sénégalais yi nga xam ni man loolu dama ko apprécier. Dañu war a créer benn loi boo xam ni bu nit demee assemblée 5 at yam fa war a nekk daf fay nekk mu libre, parce que da ngay nekk assemblée nekk député, mais da ngay mel ni ku ñu tënk, parce que am na coow yoo xam ne bu amee rek ñu ne président mën na ko tas. Donc man dama bokk ci ñi nga xam ni tey jii dañuy plaider pour assemblée suñ la xasee yóbbu assemblée fekk sa 5 at mu jeexul doo fa mën a jóge. Beneen bi ci des moom mooy tey jii assemblée nationale su fekkee ni ñoom dañu jàpp ni amuñu majorité, dañuy bëgg mu tas ñu mën a am seen majorité mën a doxal. Mais est-ce que tamit ñi nga xam ne dañu toog di opposer dañu toog rek pour di nelaw? Faay yi nga xam ne yëpp gis nañ ko ci diggante bi dañu koy génne di ko wan Sénégalais yi pour Sénégalais yi xam ni ñii ku leen jox doole à 100 %, comprendre la ñu sànq nit ñi. Sànq nit nag moom mooy nga ni lii mën naa ko Mën naa ko, mën naa ko, mën naa ko bañ jox la ko, ndekete yow li ñu la yen mënoo ci dara. Loolu la. Mais man dama d'accord ci député yi def loi boo xam ni benn président du mën a tasati assemblée.
Mais ñu ne mais nee nañu loolu président Macky Sall ñaan leen ci njëkk.
Te tamit président Macky Sall Président Macky Sall tamit.
Oui.
Tey jii nga nangu ko, nga bañ ko, tey jii mun nga d'accord ni mu ngi def ay pexe, mu ngi góorgóorlu ci jàppale ñi nga xam ni daf leen bàyyi ak réew mi. Bien vrai que ni moom problème gañewul, mais tey jii au moins woo na ñi nga xam ni ñoo moo leen yóbbu assemblée ci turam, parce que ci bannière am, ci parti am lañ demee, ne leen: ah, su ma sañoon lii doo leen ko def. Comprendre la foofu nag, man ak moom bokkuñu fa gis-gis. Parce que am na grandeur tamit, xam nga, boo xam ne mu ngi jàppale ñi. Mais man dama jàpp, man Mame Gor, nii tey nit bu demee assemblée, nit ñu voté le président, votel ko député yi, mais dañ leen a fal ñoom ñëpp. Donc kenn ku ci nekk, loi bi daf la war a sàmmal sak pal ba date bi nga xam ni moom la war a jeex, mu jeex, ñu watawaat yeneen élection yu bees.
Mais assemblée bi dafay jeex ci li nga xamante ni moo di septembre, te ku ne xam ne député bu ñu toogee deux ans.
Non, du jeex septembre.
Non, je veux Pour 5 ans.
Dañ leen a fal pour 5 ans. Da nga naan président bi mën na ko tas.
Président bi am na sañ-sañ bu fekkee assemblée am 2 ans mu tas ko.
Waaw, loolu
Et que lu ni mel, xam nga ni ñoom tamit pour gouverner peut-être ci anam bu mu gën a yombee ci ñoom tamit, dañuy soxla majorité à l'Assemblée nationale. Parce que fu mu ne lépp lu ñu bëgg jàllale, amaana xëy na bu ñu demee ñee dinañ ko
Li may wax mooy loi boobu la ñu war a xoolaat. Foofu laay waxee. Président am na droit septembre mu tas ko.
En plus ndax bu ñu demaatoon tey jii ci ay élections législatives, jàpp ngeen ba tey di ngeen am majorité à l'Assemblée nationale?
Mais
sachant que ni temps yi maam nag, temps yi moom APR ak Benno yëngu ngeen, départ yi bëri na lool Oui.
sax. Ay nit ñaa ngi fay jógee di dem. Du loolu. Xam nga tey jii en 2019 bi président.
Yaa ngi dem de, yow sax.
En 2000, xaaral, un, man bokkuma APR de.
Non, je veux dire Benno.
Benno, man tey jii suba mën naa bokk ci coalition bu neex, man je suis libre.
Dégg naa Amadou Ba mi ngi woote de.
Man awma benn.
Amadou woowu la.
Amadou Ba, waaw, ñu ngi déggante, mais dama bëgg a expliquer benn affaire. Dama lay wax ni man dama am sama liberté. Man bokkuma APR, awma carte APR. Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall laa doon jàppale, mu créé Benno Bokk Yaakaar, ma ñëw adhéré ci di leen jàppale, ñu bokk di liggéey.
Oui.
Mais nekkuma koo xam ni kenn danaan man fii ngay xool. Tey su ma xëyoon nii Diomaye président saf ma, ma mën ko jàppale, dama koy jàppale. Moo gisee nag beneen coalition boo xam ne gis naa fa sama bopp, damay dem taxaw ci coalition boobu. Est-ce que comprendre la? C'est que exemple laay jox rek pour wan ni man je suis un homme libre ci samay choix. Fu ma neex laay far, kenn du ma wax li may far. Macky Sall nag nekkoon na fi di liggéey Sénégal, li muy def man convaincre ma. Keneen ku mu convaincre sa problème la.
Mais maam.
Mais man li muy def convaincre woon na ma, ba nga xam ni gis naa ni am na fu mu jëlee Sénégal, am na fu mu ko
Mais maam, da nga wax lu am solo. Dama la laaj.